Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Indi naan gan gu bees tàq goo xam ne que mësul jaar Tektal, bu paree ngeen di xam daf fee war a dëkk jaar wala waratu fi jaar wala na fi jaar ndànk-ndànk. Yéen ñi jëflanteeg moom, atte bi foofu la. Gan gi nag bambara la, dëkk tur ñang yi, Ousmane Djiré. Ousmane Djiré, sant bu raar boo xam ne xam naa 18 sant la war a doon fii ci Sénégal. Bu demee Mali nag peut-être mën na fa bari ak yooyu. Moom la ñu dalal ci Tektal. Moom nag xam-xamu astrologie lay indi, xam-xamu biddiw, xam-xamu rawaan, xam-xamu ramlu, lu doy waar. Sa at, sa as, sa biddiw, sa gént yépp dina ci ñëw bu baax a baax a baax. Xale la nag, mais ki tax ma def ak moom émission, kooku allemand la boo xam ne que convaincre kenn kooku, convaincre 50 personnes moo ko gën a yomb, ndax compliqué am ak métteem kon ak li ko xam-xam jaral, muy Nogaye Diop ci Allemagne, Berlin. Ousmane Djiré, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal sa émission. Looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV?
Donc asalaamaaleykum, Serigne Diop. Diop la.
Diop Cheikh Talif.
Diop Cheikh Talif. Donc maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant. Maa ngi nuyu aussi ñëpp ñu fi nekk ñu.
Techniciens yi, docteur Wade, Baye Massamba Diop, Petit Sow, Soxna May Diop, waaw.
Maa ngi nuyu aussi Nogoy. Comme moom moo tax tey ma egg fii. Donc ku baax la aussi, maa ngi koy nuyu depuis Allemagne. Kon ne ko waxee nii rek. Ñun moom dañu doon gune. Xam nga Yàlla def ñu nag. Bon, ñu Yàlla xaw ñu yóbbu si xam-xam vidéo. Xam-xam vidéo, gént, ramli, garab ak lasraar aussi.
Ak lasraar.
Lasraar. Ñeent juróom yi moom, ak aussi la numérologie aussi, chiffre. Moom chiffre. Donc te moo ñu taxaw te.
Ak cangat yi saf sàpp tamit.
Ak sangat, voilà. Donc wàllu faj aussi dañ koy def. Wàllu aussi, en tout cas daal, lépp luy wàllu, lépp lu aajo daal soxla doomu aadama, parce que soxla moom ñaar rek la. Biir la ak biti.
Biir ak biti.
Biir ak biti la. Donc loolu tax ñun suñu vidéo de vidéo autrement, xam-xam vidéo si beneen anam lañ koy defee. Bokkul ak ñi ñu koy déggee aussi quoi. Incha Allah mawlana, bismillah.
Macha Allah. Ousmane Djiré, yow wàllum faj bi, xam-xam bi, loo jàng la, loo gëstu la, lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da nga am fit rek dugg ci daal?
Bon, man Yàlla dafa def ñu ma xam, ñu xam Adéane. Xam nañ sama maam ku ne Ibrahima Djiré rek, ñëpp xam nañ ko. Kooku moom fajkat la.
Ibrahima Djiré fajkat bu mag.
Sama papa tamit masala noonu. Sama maam, ñun moom famille xam-xam lañ bokk. Depuis Mali. Depuis suñu maamaati maam ba fii. Donc bu leen demee Ngano sax, sama maam bu demoon si dugg si géej bi, def fa presque 20 journée, mu indi bool. Bu leen demee Ngano, dëkk bi ñu ne Ngano.
Ngano ci Mali.
Ngano si Fuuta.
Ci Fuuta.
Daane maa ku fa dem, ñëpp xam nañ ko.
Sa maam nu mu tudd?
Mu ngi tudd kooku, mu ngi tudd kii, mu ngi tudd kii Ñaare. Hamidou Ñaare la tudd. Hamidou Ñaare la tudd. Ñëpp xam-xam loolu moom mën ngeen dem foofu noonu sax ngeen vérifier ko.
Sa maam yan année la defoon jaloore yooyu? Yàgg na.
Loolu yàgg na, parce que ñun kooku moom si maamaat maam dafa sori, maam bu sori la. Dégg nga, donc côté boobu moom, mais xam-xam bi de bu tax ñoo tax ñëw tey. Ñun dañ ko jàng. Dañ ko namp aussi.
Gëstu ko.
Waaw, gëstu naa ko. Aussi namp naa ko. Parce que xam-xam la.
Te mën nga ci faj soxla daal.
Bu baax. Parce que ñun moom si kër gi moom li ñu fa mën. Sa maam yi ak sa papa yi ñoom, duñ leen faj. Lasraar la ñu liggéey, lasraar, ramli, garab.
Garab.
Mais man damaa ñëw génn si famille bi, dox àdduna, dem jàngi xam-xam bidéo.
Macha Allah.
Voilà, donc ma boole loolu tax ma boole loolu yëpp. Incha Allah.
Bindal maire bi foofu, bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit bët yi neexul, ki wax ci saal bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ci biir Tektal TV ci YouTube bi. Nga bës abonné, wax say mbokk ñu abonné, di partager, di seetaan page Facebook Tektal TV l'officiel. Mais foo ay mën di seetaane rek, dellu seetaan ci YouTube bi, moo ñuy gënal bu baax a baax a baax. Da ngay def 77 559 77 24, 77 559 77 24. Beneen bi 77 962 43 86, 77 962 43 86. Ousmane Djiré nekk ci Parcelle Dior unité 19, nga dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Ousmane, léegi ban at, comme da ngay wax ci xam-xam, ban at boo xam ne ko ku ko judd ñee nga ko, ak ban at boo xam ku ko judd yërëm nga ko? Ana tax?
Donc ñu judd 1977. Ñoom Ñee naa leen.
77. Ñee naa leen. Ban avantage moo nekk 77?
Parce que 77 mooy le serpent, mooy année serpent.
Mooy année jaan yi daal.
Année jaan, le serpent du feu. Parce que boo xoolee vidéo yi, wërsëg lu koy maye.
Lune moo koy may, lune côté At bi.
Lune. At bi.
Gars yi ñuy ne astrologie chinoise.
1977, ok.
77 bokk na ci.
Bokk na ci ak kan ñi nga ñëwee?
94 bokk, 95 bokk na ci.
95.
15 bokk na ci.
Oh ba mos.
Ak 80.
Fos ah.
80.
Ak 80.
Aussi bokk na ci.
80 bokk na ci.
2016 bokk na ci.
2016 bokk na ci ak ban?
2002 aussi bokk na ci.
2002 bokk na ci. Ñii daal nga ñëwee.
Ak ren tamit ñu judd.
Ak ren 2025.
2025 ku ci am doom moom sant Yàlla.
Sant Yàlla ah.
Bu juddee, bu nekkee bélier.
Waaw.
Sant Yàlla. Bu nekkee cancer, sant Yàlla. Bu nekkee balance moom ko borom alal lay doon. Bu nekkee capricorne aussi, ñoom ñooy les geeks, ñoom te ne borom lépp luy wàllu informatique, scientifique. Fi lañ judd quoi.
Macha Allah. Ousmane Djiré, kon dégg ngeen at yooyu mu wax ne ku ci juddu nga bind ko ci commentaire yi bu baax a baax a baax, te xam ne maanaam avantage ban moo ci nekk ñu judd at yi nga wax ni.
Parce que vidéo bi. Parce que boo xoolee serpent bi dafa lamboo ñetti xam-xam. Te ñu ne wërsëg pour mu am, pour alal am, il faut nga am ñett ñooy am.
Ñett.
Mooy paa yi, mooy ñetti xeer ñuy teg di ko toggee. Xam nga, c'est pas mu les triangle. Xakil yi mooy xel, xol ak wërsëg.
Wërsëg.
Nit bu amul xel, du mënul am. Nit bu amul xol mënul am. Bu amul wërsëg tamit daanaka day sonn rek.
Day sonn.
Du am. Donc mais serpent da koy am.
Da koy am.
Moom kese vidéo yëpp wàllu wërsëg moom moo matale ñett yi. Aussi moom tamit dafa discret. C'est-à-dire ku nëbbatu la. Du fësal ay mbiram.
Ku nëbbutu la.
Loolu tax ñoom dañuy am alal. Xam nga.
Ah, nga àggale waaw.
Bismillah, allez-y.
Léegi at yi nga lim nii, 1977, 1980, 2016, 95, 2016, 2025, yi nga lim nii, ban weer tamit moo ci ëppaat avantage?
Léegi weer yooyu moo nekk diggante 21 mars ba 20 avril.
21 mars ah.
21 avril ba 21 mai.
Waaw.
21 mars ba 20 mai, 20 avril.
Waaw.
21 mars ba 20 avril.
21 mars. Ba 20 avril.
Mooy le bélier.
Waaw.
Ku fa juddu si at bii nii 2025 yi.
Waaw. Waaw.
Ak mel mi yëpp.
Waaw.
Am nga sens.
Am nga sens.
Ku judd encore 22 juin ba 22 juillet.
Juin. Waaw.
Bokk nga si.
Bokk nga ci.
Ku si judd aussi 24 septembre ba 23 octobre bokk nga si.
Bokk nga ci.
Ku si judd encore 22 décembre ba 20 janvier bokk nga si. Mooy ñeenti vidéo, parce que xam nga vidéo yi.
Bokk nga ci. Waaw.
Soleil bi dafa am ñeenti grand. Vidéo yi par ñett la.
Par ñett la.
Parce que boo jëlee tàngaay, seddaay, lolli ak nawet.
Waaw. Nawet.
Benn bu ne ñetti ñetti weer la. Donc premier mois de chaque saison ñooy tànnee fii. Boo nee tàngaay, premier weer mooy tànneef bi. Boo nee seddaay, premier weer mooy tànneef bi. Boo nee lolli mooy balance, scorpion ak sagittaire. Ba balance moo fa nekk chef. Boo ñëwee seddaay bi mooy capricorne bi, verseau bi ak poisson bi, capricorne moo fay chef. Donc noonu la quoi, quatre groupe la, mais groupe bi ne premier bi moom moo nekk tànneef quoi.
Ok, dégg ngeen bu baax a baax, ku ci soxla rek nga bind ci commentaire yi Tektal TV bu baax a baax. Ousmane Djiré mooy wax lu baax. Léegi ñan ñooy ñi nga xam ne que dama yan at yoo xam ne ñi ci judd yërëm nga leen?
Bon, 1970.
70.
Parce que boobu c'est le serpent de fer.
70 kon ah.
70 day métti.
Day metti.
Waaw, 66 tamit day métti.
66, ok, waaw.
Day métti.
Ah.
Ñu juddoo aussi 98.
98.
Tamit day métti.
Day metti.
Ak xale yi 2023 bi.
2023.
Waaw, 2022, 22.
22.
2022 bi, parce que tigre de l'eau la. Parce que ñooñu moom ku ci amul métier moom doo dem.
Waaw.
Ku sa doom juddu 2022.
Yow ñu neexee 2022 amu ci woon wala?
Amul métier. Non, 2002 laa wax.
Ah, 2002, ok.
2002 mooy cheval de l'eau.
Ok.
Mais 2022 mooy le tigre de l'eau. Xam nga année tigre de l'eau.
Waaw.
Xam nga vidéo yi dafa am soko dafa am.
Mais yan jafe-jafe la nit jànkonteel, waaw?
Parce que lu tax? Parce que xam nga vidéo, lu tax nit am, dafa tegu si xel. Xam nga te supposons tey ma misaal ma jëlee supposons ku juddu si supposons nga nekk Verseau. Juddu 2022. Xam nga loolu jege na.
Waaw.
Léegi le tigre de l'eau mooy seg boo xamante ne moom dafa dem àll, maanaam amul lu muy lekk. Il faut mu uti pexe pour dem côté géej bi pour am lu muy lekk. Parce que dex yi lay dem rëbbi.
Ok.
Xam nga loolu moo tax année yooyu noonu ñu fa nekk yëpp xel rek ngay boo du tegul sa xel moom doo réussir.
Il faut mu sonn soog am daal.
Xam nga
Léegi 1900 kii nga wax 77 bi, 70, 70 tamit yan weer moo ci danger, moo ci gën a doon danger?
70. C'est le serpent. Parce que 70 bi tamit lu tax mu garaaw aussi, c'est le chien métal. Ñoom dañuy bu ñu jàpp wax duñ ko bàyyi.
Ok.
Dañ te ku si naan sàngara dee nga.
Waaw.
Ku si tux dee nga, c'est fini.
Dégg nga. Ah, doo ko bàyyi quoi.
Non, parce que da lay yàq.
Da lay yàq, ok.
Parce que ñoom chien, le chien métal, parce que xaj xam nga boo xoolee boo pour question bi nga mën a comprendre lu may expliquer nii. Ce qu'on appelle si côté weer bi dafa am ce qu'on appelle les agents. Cinq agents la.
Waaw.
Parce que boo jëlee boo nee côté solaire bi Quatre agents mooy am, mooy safara, suuf, ndox ak ngelaw.
Ak ngelaw.
Mais boo demee si wàllu lune bi, weñ la, ndox, garab, safara ak suuf.
Ak suuf.
Mu nekk 4 ak 5, mu nekk 9.
Mu nekk neuf.
Élément. Léegi élément bu ne, chaque animal dafa am élément agent bu koy arrangé ak bu koy déranger. Loolu dafa mën le chien moom bu amee métal, weñ day sonal xaj. Day nekk xaj balcon lay doon quoi.
Xaju balcon, ok.
Loolu tax ñu judd si année yooyu noonu. Boo nekkee Capricorne comme man mii, les Capricorne, boo juddee si année chien métal, sa lépp wax moom moo koy yàq.
Wax moo koy yàq.
Ñàkk see yëpp wax moo koy yàq.
Da ngay nëbbut rek.
Boo nekkee Verseau tamit Verseau da ngay sonn.
Da ngay sonn.
Parce que ñoom seen lépp, il faut ñu dal. Il faut ñu mën, xam nga nit moom, ku mën a réussir, ku ñu ne bàyyi li nga baax.
Nga mën a baax.
Voilà, donc bismillah.
Léegi année bii nga wax muy 1970, 98 ak 2022 ak xawma ban, yooyu tamit yan weer moo ci gën a doon danger? Ku ko ci
Yan mooy danger? Suppose boo fa nekkee Gémeaux.
Waaw, xam nga année bi rek danger la ci yow. Yan mois moo gën a doonaat danger pour nit ki?
Suppose boo nekkee les mutables yi ñooy nekk, boo nekkee vierge, da ngay sonn.
Vierge.
Boo nekkee au Gémeaux.
Del tudd weer yi ci boppam, waaw.
Ah, léegi donc xam
Damaa bëgg nga naan novembre, décembre, janvier. Di ko kii Soog ci boole kii.
Xam nga vidéo. Xam nga vidéo du question ne novembre, décembre. Dafa am ce qu'on appelle des limites.
Des limites, ok.
Loolu tax nit ñi dañ koy waxee noonu, mais demee noonu quoi.
Ah, ok.
Parce que vidéo bu ne da nga di à cheval, day commencé diggu weer, dem ba diggu weer, mu nekk benn.
Mais man damay invité borom xam-xam. Yow damaa gis ne mois yi le 21 ngay wax ba, mais am ñoo xam bu ma leen invité à partir de le 23 la ñuy wax ñoom.
Léegi boo xoolee supposons, xam nga loolu day dépendre maintenant, xam nga boo xoolee, loolu day dépendre maintenant si ay heure lay dépendre. Heure lay dépendre quoi. Mais lu tegu, xam nga Afrique fii, calendrier Afrique ak calendrier européen dafa bokkul.
Bokkul, ok.
Dégg nga, parce que da ngay xool, da ngay ko weer bi des fois day nekk 28 jours. Février nekk 28 jours, des fois bu nekk 29.
Mais Europe ak Afrique ñoom bu ñoo bokk bis bu ñu nekk de, bu ne 31 décembre ñëpp da ngay xëy doon
Xam nga fii léegi ñu ngi 13 heures.
Waaw.
Mais Europe actuellement ñu ngi ko ñu 13 heures. Voilà, ñoom ñu ngi supposons ñu ngi 15 heures léegi boo xoolee.
Europe ma yaakaar une heure de temps la ñu rawee.
Waaw, supposons misaal quoi, misaal la joxe quoi. Donc kon ña ku judd léegi-léegi heure bii ak ku judd
Europe dina am tuuti différence.
Dafa am décalage horaire.
Ok, xam naa.
Léegi nag boo xoolee vidéo bi, lu tax gars yi di fa lay jum di am, parce que boo xoolee vidéo dafa tegu ci temps, ci waxtu la tegu. Boo jëlee supposons tàngaay.
Tàngaay.
À partir du 21 mars, mu neex naxar la, soleil day nekk au zénith. So loolu la ñuy wax apte héli. Fekk léegi weer bi léegi mu ngi si digg. Léegi day sore parce que say naaj bi day sore.
Day sore.
Boobaa noonu naaj bi day jege pré héli, day jege, day tàng. Moom mooy temps tàngaay. Xam nga léegi buy dem, buy dem, buy dem ba le 24, mu dem.
Numéro baa ngi ci écran bi, ah Ousmane Djiré.
Léegi Léegi bu demee ba 24 septembre, nga gis ne maintenant guddi bëccëg yi commencé tolloo. Bu demee encore ba 23 novembre aussi, nga gis léegi guddi yi commencé gën a gudd bëccëg yi. Loolu ku ne mën na ko seetlu.
Dañ koy seetlu.
Donc loolu moo tax vidéo yi dafa nekk aspect, c'est pas des questions ne boo ne novembre léegi, mën nga ne novembre, nga ne scorpion, fekk kooku scorpion dafa nekk sagittaire. Donc te mun ma ne nangam la te defoo limite.
Defoo limite.
Fa lay juumee. Loolu moo tax 21 mars bi ba 20 avril moom moo nekk bélier.
Bélier.
Mais bu ma ne léegi mois de ñu juddu mois de avril, mën na nekk taureau, ku mën na nekk bélier. Parce que à partir de 21, à partir de 21 avril rek yaa ngi si taureau bi donc.
Yaa ngi ci taureau bi.
Donc loolu moo tax du ma ne mois tel, mois tel, loolu njuumte la.
Léegi at ak weer ak jour, ban moo ci ëpp avantage ci nit ki?
Léegi boo jëlee vidéo yi, ce qu'on appelle les défis.
Défi.
Défi 1, défi 2, défi 3.
Défi 3.
Léegi boo jëlee défi suba, boo seetal nit léegi, mën naa seetal nit léegi, supposons tey. Ma gis na sa lépp baax na. Mais man du ma lay conseiller, mais maanaam nga bàyyi sa xel défi bi, loolu def naa ko ba taay.
Défi bi.
C'est-à-dire défi bi dafa am ce qu'on défi 1, défi 2, défi 3.
Défi leer tojal défi 1, 2, 3.
Léegi défi mooy da ngay jël chiffre jour bi, nga adat ko, chiffre mois bi nga adat ko, ak chiffre année bi nga adat ko. Léegi nga am ñetti chiffre nga am ñu bokkul ngay am. Léegi nit ku ne défi 1 mooy sa enfance. Défi 2 mooy jeunesse bi. Défi 3 mooy sa vieillesse bi. Léegi défi 1 day durer 28 ans 8 mois lay durer. Fo 28 ans lay durer 8 mois.
8 mois.
Boobu jeex na.
Boobu jeex na.
Plus 28 ans 8 mois encore, mu nekk 56 ans 4 mois, boo tamit jeex na, mooy défi 2. Défi 3 bi ñëw ba ngay dee. Parce que vidéo moom daanaka ñu ne képp ku am normalement, Yàlla ku mu sàkk rek, war nga dem ba 82 ans, 83 ans, fan la date limite bi.
Date.
Du dundu Doomu adama fan la bi.
Ah bon? Ah, 83 ans la war a yem.
Ni ñu ko waxee si dund bu Lu fa ëpp rek, lu fa tegu rek, les bonus la.
Am na. Bonus la.
Parce que mois boobu noonu, parce que nit ku ne ba ngay évoluer, da ngay évoluer selon chaque.
Chaque 7 ans am na vidéo bu
Kon mën a bëgg, mën a xamoon yow ku amoon âge Ablaye Wade jox la ko léegi, boo ko doon seetaan heure bi da ngay réer.
Xaaral li may Li ngay wax ni c'est intéressant, mais lu may wax tamit, dama bëgg nit ñi comprendre ko.
Ndax romb na sa programme quoi. Waaw.
Nit ku ne day gis ne da ngay nekk xale. Sa lépp baax, nga jékki ci affaire ni képp.
Waaw.
Défi yi moo koy def. Xam nga, supposons léegi défi su ma jël, supposons ku judd supposons 1971. Xam moom défi 3 9 la.
Waaw.
Mooy man ba 1971 bi, xam nga 9 la. Léegi mu nekk 8 août, 8 août 1971.
Waaw.
Kooku léegi boo jëlee léegi défi 1 bi, depuis 8 ans, depuis am 0 ans ba muy am 50 ans.
50 ans.
Boo gisee mbiram day dox.
Day dox, ok.
Mais bu agsee 9 rek, lépp day tax. Xam tax? Parce que moom ñu war a defal yëpp, ñëpp a koy bàyyi.
Ñëpp koy bàyyi.
Parce que comme cette année.
Ah ok, kon waa ut dañ leen di war daal, dañ leen trahir.
Non, wax ma loolu. Comme maanaam misaal léegi, ku judd le 8 août 1971.
Ah, 1971 day am ba àgg 50, ok.
Supposons. Léegi mun na am dund bi, début bi day neex.
Day neex.
Mais mujj ba du neex.
Ah.
Xam nga tax? Parce que xam nga di défi yi moo lay wax ne yow, nan nga sa dund, chaque étape, lan mooy ñëw.
Lan mooy ñëw, ok.
Xam nga, comme misaal léegi mën naa seetal léegi nit, ma ne la yow, ah, instant yaa ngi dimbali ay nit.
Waaw.
Mais xamal ne à partir de telle année, ñëpp lay war ginnaaw.
Waaw. Ñëpp la woon ginnaaw, ok.
Donc def naa ko ba tey, supposé léegi défi 3 bi moo lay wax ne xam nga défi bi.
Mais léegi foofu li ma bëgg a xam, ñi lay wan ginnaaw seen bonaay la wala programme Yàlla la wala sa mënoo ci Ok.
Non, non, yow parce que yow sa chiffre la. Chiffre, xam nga chiffre 9 comme ça, xam nga boo xoolee 2025, boo ko gisee 9 la. Nee naa année bi du année bu ñuy def ay projet.
Ok, 2025.
Mais année taf yëngal la ak innovation.
Kon année business la daal, Sénégal di football nga jënd ci mooy jaay mu jeex, lamb ji am nga jënd ci t-shirt Balla Gaye, Modou Lo, mu jeex, nga demaat ci mais
Année bi taf yëngal. Année bi kenn, exactement. Donc année bi kenn warul maanaam def projet à long terme.
ah, ñëpp ci ñëpp.
Même mariage bi non, léegi nee naa mais dina am ñoo xam te ne bokkuñu si.
Ah, bokkuñu ñan la?
Mais fa nga nekk si yeneen maison yi, loolu moo calcul la, moo ko génnee.
Calcul la.
Loolu nii comme supposons sa at, boo jëlee sa at, supposons nga def moyenne 12 moyenne 12.
Ok, yenn maison.
Bu desee 4 7 1 10, yooyu ñooñu mën nañ def lu la neex.
Waaw.
Voilà.
Mën nañ investir loo neex.
Man mën nañ, mais ñi des, ñeneen ñi des yëpp, kenn warul laal.
Kenn warul laal.
Kenn warul laal.
Mais gouvernement bi am na droit nag teg lu dëgër wala? Comme ñoom Ousmane Sonko, ñoom président Diomaye wala yu mel, parce que ñooñu moom dëgër leen, ñi mënoo taf yëngal moom.
Non, mais parce que gis nga, comme supposons léegi ni nga waxee léegi si Diomaye léegi, c'est important. Defoon naa si émission, ma ne Sénégal bu ñuy fi ñuy dem, Yàlla na Diomaye jiite, mais su ko bu mu jiite.
Waaw. Waaw.
Parce que mois bi yàqu bu am ni bélier moo mën a defar lu yàqu.
Waaw. Ok, kon Diomaye baax na fi heure bi.
Te boole moom 80 la, mu nekk année change.
80 la.
Parce que boo xoolee vidéo dafa am cycle. Chaque 36 ans dafa am 4 années ñoo fay baax. Chaque 36 ans, 4 années ci la Yàlla di tànn ay tànneef.
Yaay.
Parce que boo xoolee sa jour, boo jëlee at bi, jour bi si at bi, 365 jours la.
Ay tànn. 365 jours.
Mais 213 jours ku fa juddu ndóol nga.
Ah, la ilaha illallah, lii tax kay. Mais loolu àdduna bi yëpp nga wax wala Sénégal kese?
Léegi boo jëlee loolu bu la nee nga bañ ko.
Taxawal foofu. Non, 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 taxawal foofu may waxee yow.
Xaaral ma jox ma bu la nee nga bañ ko.
Waaw, waaw, waaw,
Dugal si koñ bi nga xool.
waaw.
Ñi am mu nga leen compter.
Réew mu doon lan yor de, sóoraale loolu de.
Non, mais milliardaire mu nga leen ko mu milliardaire boo leen mun nga bind milliardaire, tout milliardaire yëpp si àdduna, mais mënoo ko.
Waa léegi moo tax balaa bëgg wax lii nga wax nii, lii mu wax nii, lu fu mu considéré, Afrique wala Sénégal wala monde bi?
Parce que xam nga loolu, parce que vidéo yi dafa am ce qu'on appelle les cardinals fixes ak mutable. Cardinal yi mooy tête bi, mooy tànnee fii. Fixe yi ñoo nekk milieu, mutable ñoo nekk fi finalité yi. Supposé boo jëlee tey benn gémeaux bu juddu 21 mai ba 21 juin. Xam moom ngelaw la.
21 mai waaw.
Mooy moom ban genre ngelaw la? Ngelaw bu ànd ak ndox la ak tempête la. Buy ëpp mën na mabal garab, kooku mën na aussi yàq, mën na indi leen. Loolu tax ñoom boo xoolee maam yi sax, ñun boo demee si ñun suñ cosaan, boo jëlee weer boobu noonu, moom la ñuy préparer nawet bi.
Mën na yàq.
Léegi ñëpp ñu ngi xaar njàqare nawet bi ñëwul, ñëwul, ñëwul. Misaal, n'est-ce pas?
Misal.
Léegi loo tax ñoom fekkee ne ñoom bu ñu juddoo léegi ñoom ñooy gis ne seen sëy du stable. Maanaam xam nga Gémeaux boo gis c'est am stable.
Deux stable. Waaw.
Dina divorcé wala mu tënju.
Mu tënj.
Xam nga, mais mag yi ñun dañ ko doon jox xar. Bu demee ba muy sëy, ñu jaay xar bi.
Waaw. Waaw.
Léegi maam bi fase ko, ne ko léegi jox ma ku ñëw ut si jabar, ne ko may ma takku dënn, n'est-ce pas? Léegi nag bu tey fii la ñuy firi guro bi, ñu takk sëy Tamba, ñu muur ko nangam nangam pour dindi sotlès bi. Mais léegi gars yi rab la, rab foofu rab amu fa, parce que moom noonu la bindee ko, dégg nga? Du noonu. Donc c'est comme ça.
Xam naa leen.
Léegi donc c'est ça. Donc allez-y, mu continue.
Mais loolu foofu li mu bëgg a wax mooy ni nga waxee ne 213, 200 ñaata ñooy ndool nga ne?
213 jours ku fa juddu yaa ngi bokk ci ndóol yi.
213 jours yoo xam ne. Waaw, léegi 213 yooyu dafay valable ci Amérique, Europe wala ñoom noonu itam noonu la ñuy doole wala?
Loolu laay wax, loolu laa expliqué nii. Boo jëlee àdduna bi yëpp laa la wax nii. 365 jours yi boo jëlee, xam nga weer bu ne 4 jours moo fa favori.
Waaw.
Chaque weer.
Waaw.
Boo jëlee bu ñu jógee si Capricorne yi, samedi moo fa gën. Boo supposé à partir du ba ñëwee bélier, ñu la bélier bi léegi.
Waaw.
À partir du 21 mars ba 20 avril.
Waaw.
Foofu ta mardi yi ñoo fa gën. Ñu fi juddoo mardi.
Mardi ñoo fa gën. Ok.
Ñoom ñoo gën. Boo ñëwee encore ci taureau bi.
Waaw.
21 avril ba 20 mai.
Waaw.
Foofu noonu vendredi ñoo fa gën.
Ñoo fa gën.
Boo ñëwee si Gémeaux bi, 21 mai ba 21 juin.
Waaw.
Foofu noonu àllarba yi ñoo fa gën. Boo ñëwee si cancer bi, 21 22 juin ba 22 juillet, foofu noonu altine yi ñoo fa gën.
Àllarba yi ñoo fa
N'est-ce pas? Boo ñëwee si lion bi, 23 août ba 23 juillet, 23 juillet 23 août, boobu noonu di dimanche yi ñoo fa gën. N'est-ce pas? Léegi nag weer boo gis am na 4 jours ñoo fay favori. Misaal yow tey boo génnee sax tey nee naa sax dinaa def at bi ren dinaa def chaque mois.
Sarax. Ah, saraxu année bi doon ko jox ñun ñoo xamaale ko. Waaw, waaye année la fi nekkoon balaa ñu naan maa ngi lay dagg, waxal ba waxal li nga doon wax.
Waaw sax léegi boo xoolee léegi chaque comme yow misaal tey nga génne tey sarax tey, ñu ngi si Capricorne bi.
Capricorne.
À partir du comme suppose ñu ngi dugg Capricorne, ñaa ngi nii, ñu ngi diggante 21 décembre, 22 décembre ba 20 janvier.
Janvier.
Samedi ñoo fa gën.
Samedi ñoo fa gën.
Boo génnee sarax léegi samedi nga génne ko, samedi moo gën.
Lan mu gën a sarax la.
Même at bi sax, même at bi sax, jour yi gën sarax sax mooy àllarba ak kii, àllarba moo gën.
Waaw. Waaw. Àllarba moo 2025 bi.
2025 bi àllarba moo fa gën.
Àllarba ci guddi gi, suba gi wala bëccëg gi, bu mën moo ci gën?
Àllarba yi génne sarax rek moo fa gën. Mais àllarba moom ren moom lépp luy génne aussi nga génne ko li mu impair.
Impair.
Non, li mu pair, li mu jigéen. Parce que àllarba, parce que vierge la. Mooy sixième maison mu mercredi bi.
Àllarba mooy mercredi, waaw.
Parce que vierge bi mooy sixième maison. Donc ren loo fay génne nga def ko suñu jigéen quoi, moom pair.
Léegi sarax bi mën nga am loo ciblé wala?
Léegi sarax bi si at fekkee ne borom kër yi la, borom kër yi la, mu da ngay génne six pot gerte ngay génne, six pot gerte, gerte xottu.
Waaw. Six potu gerte xott wala kii?
Léegi boo amee naat wala ginaar petaaw par rapport sa moyen nga boole ko si.
Naat. Waaw. Nga boole ko ci.
Boo amee aussi 61 guro, te guro ku ko guro, non, da ngay mixé rek, borom kër bi ne loolu war a génne.
61 gros. Rouge wala blanc am moom mélange.
Mais li bokkul aussi ak kenn ku ne aussi sa génne, parce que bélier bi dafa am lu ko war, taureau bi am na lu ko war, gémeaux bi am na lu ko war.
Borom kër bu sa saraxu bopp, ok.
Comme léegi le bélier ñu juddu léegi 21 mars ba 20 avril, ñoom seen sarax dañ war a génne, dañuy génne lu dund, lu dund nga teg si ba sa moyen, nga teg si lu ñu war a lekk rek nga joxe ko noonu, voilà.
Lu dund comme xar, bëy, nag. Luñ ci war a lekk mooy ceeb wala
Mais cette année aussi képp kii sarax néew doole ngay sarax, ku ko soxla ngay sarax, wala ñoom te ne seen cër yi matul.
néew doole. Ah. Léegi ku nekk bitim réew nag di saraxe wax ñu jëfal ko ko fii day valable.
Non, si valable, valable bu baax sax, bu baax sax. Léegi nag xam nga vidéo yi supposons tey nit ñi ñu comprendre loolu tey, day gis ne léegi nit ku ne man de juddu talaata moo gën, àllarba moo gën, wala takk sëy alxames moo gën.
Waaw. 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 Waaw, ok. Àllarba
Tandis que ren alxames baaxul ren, parce que boo xoolee jeudi baaxul ren.
alxames moom moo ah ren kon takk sax kii jabar yi, ah jeudi ren, ok.
Xam nga tax? Parce que ren vierge mooy gouverner te vidéo yi dañuy opposé, dañuy opposé.
Dina opposé.
Boo jëlee bélier bi day opposé ak balance. Xam nga diggante maanaam 21 mars ba 20 avril moom day opposé ak ñu juddu aussi ak ñu juddu balance bi mooy maanaam 24 septembre 23 octobre, n'est-ce pas? Léegi nag boo jëlee vidéo yi léegi day gis ne maintenant alarba du jubu ak kii alxamis, altine du juboo ak samedi, dégg yaa ngi dégg, dimanche du juboo ak samedi.
Alxames. Ok. Maa ngi lay dégg.
Léegi loolu moo tax léegi yow muy juddu léegi nga gis nit juddu lépp métti si moom, parce que dafaa juddu nekk supposons vendredi mu am ascendant mars. Parce que ascendant mars bu nekk sa kaw suppose wala nga léegi si bélier bi wala ñu jël léegi ñu judd cancer, xam nga 22 juin ba 22 juillet nga judd fa jour samedi, mais baaxul si yow.
Baaxul, ok.
Dañuy ne da ngaa judd en détriment. Détriment mooy da ngaa judd si jour bu bon si sa vidéo. Supposons léegi si misaal pour nga comprendre loolu léegi bu ñu jëlee 21 mars ba 20 avril,
Mais ku juddu même bu dee dañ ko opéré yëpp day valable.
léegi xaaral ma égal fii. Supposons boo jëlee bélier bi supposons 21 mars ba 20 avril, ñu fa judd vendredi yëpp tolof tolof la ñuy am.
Waaw. Ah.
Léegi boo jëlee taureau bi 21 avril ba 20 mai, ñu fa juddu mardi yëpp tolof tolof la.
Waaw. Waaw. Waaw, kon ne noonu bu dem ah.
Léegi nag ñu juddoo 21 mai ba 21 juin, képp ko judd alxamisa yaa ngi si tolof tolof nga nekk.
Waaw. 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 Yaa ngi ci tolof tolof.
Léegi bu fekkee le cancer 22 juin ba 22 juillet, ku fa juddu samedi yaa ngi si tolof tolof.
Yaa ngi ci tolof tolof.
Xam nga bu fekkee lion la 23 août ba 23 juillet ba 23 août, ku fa juddu samedi yaa ngi si tolof tolof.
Yaa ngi ci tolof tolof.
Xam nga bu fekkee ne vierge la 24 août ba 23 septembre, ku fa juddu jeudi yaa ngi si tolof tolof. Xam nga boo ñëwee si balance bi 24 septembre 23 octobre, ku fa juddu mardi yaa ngi si tolof tolof.
Yaa ngi ci tolof tolof. Tolof tolof.
Boo ñëwee si sagittaire bi, ku fa juddu 23 novembre ba 22 23, non, scorpion bi 24 octobre ba 22 novembre, ku fa juddu vendredi yaa ngi si tolof tolof.
Yaa ngi ci tolof tolof.
Boo ñëwee si sagittaire bi, ku juddu 23 novembre ba 21 décembre yaa ngi si nga judd fa, maanaam Sagittaire bi nga judd fa mercredi.
Waaw.
Baaxul.
Baaxul fa.
Léegi xoolal léegi.
Li àggale janvier, àggale kon nel dem.
Léegi Capricorne bi 22 décembre ba 20 janvier, ku fa juddu lundi yaa ngi si tolof tolof. Léegi poisson bi 20 février ba 20 mars, ku fa juddu mercredi yaa ngi si tolof tolof.
Àggale février.
Loolu la ñuy wax en astrologie opposition détriment. Parce que détriment bi mooy indi handicap physique. Léegi bu nekkee si ascendant bi, loolu tolof tolof lay am si wàllu am-am, koom-koom. Mais fekkee ne descendant bi la, muy jour bu nga juddu, boobaa yaram nit ñi jël lay gis sax duñ la yërëm. C'est comme si misalaal nga am tabiya suuf ak safara.
Suuf ak safara.
Da ngay gis ko am comme taxaw, mais kenn du ne kenn du la yërëm.
Kenn du la yërëm.
Donc loolu la quoi, loolu tax le 2 juillet. Voilà.
Mais tolof tolof yi am na solution.
Si loolu moom normalement nit bu juddee.
Solution yi mën nga ci dara yow ba nit ki.
Si c'est solution yi, c'est simple. Il y a deux solutions.
C'est simple. Waaw.
D'abord nit sa doom bu juddee, balaa muy am at, nga lijjanti vidéo bi, parce que dama ne yaay boo gis tey bu amee doom da koy ndamoo.
Waaw. Da koy ndamoo.
Dañ sama doom ji de ndax bu màggee de macha allah.
Macha allah.
Nga baas dem salon ñetti yoon, juróom-ñaar maquillé fii, tandis que xale bi dafa judd en détriment. Suba mu lay jamantaloo diggante sa centrale, police centrale ak kër gi. Xamu si dara. Yow wala xamoo si yow, mais nag tu préfères yow ngénte yooyu, te c'est pas important. Donc xale bu juddu, da nga yoon d'abord ndax bés bu ñëw ndax baax na. Nga xam astro fekk loolu amul.
Waaw.
Léegi supposons ku juddu léegi bélier, nga judd en détriment, nga judd vendredi, te neexul si yow.
Waaw. Waaw.
Boobaa garab, parce que garab bu ne am na biddew bu koy gouverner.
Saba Bu koy gouverner.
Waaw, garab bu ne ak type de biddew bu koy gouverner. Xam nga biddew nu muy feeñee si garab, noonu lay feeñee si lekk, même goût. Day feeñ si goût. Boo jëlee biddew mardi, ñoom day xaw a weex ak samedi ñu niru. Boo jëlee vendredi moom day saf suukar. Boo jëlee alxamisa moom day nganda. Loolu tax nga xool nit ñi, xam biddew am sax si loolu nga koy xool, ce qu'on appelle l'astrologie physique dañ koy wax. Boo jëlee juddu samedi, dañuy xaw a sew, sveltique. Xam nga fekkente dafa nekk gémeaux, biddew alarba da ngay ndaw mais rafet. Xam nga bu fekkee da nga ne balance, da ngay njool, visage bi muuñ. Boo nekkee cancer ci ndox bi, nga gis visage bi day xaw a soucieux, mais fekk nit ku yar ngay doon, ku am yar.
Waaw. Waaw.
Mais visage ku la xool day yaakaar ne dara, fekk dara xewul.
Dara xewul.
Xewul. Donc loolu boo nekkee lion, da gis ne kooku noonu day am fukk, xam nga day am rëy, da nga gis si moom ab rëy buy dox, voilà.
Ak rëy.
Donc loolu mooy ci loolu sax la ñuy xoolee sax. Ku amul sa vidéo, sa at naissance, ñun si loolu la ñuy xoolee.
Waaw, foofu laa bëggoon ñëw sax mooy parce que tey émission bi dafa neex, ngeen abonné Tektal TV ba suuf ba cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ci commentaire yi tamit ngeen ci bind li ngeen bëgg laaj, bu soobee Yàlla dinañ koy laaj bu baax a baax a baax. Mais fii problème bi nekk mooy lii nga wax ci année yi nii ak tamit ñi nga xam ne xamuñu seen at, parce que dafa am lu ma noté bëggoon ko laaj far nga siy duggal. Da nga ne ñi xamul seen at am na noo ko mën a jaaree xool ci seen ñaawaay wala seen rafetaay wala seen teint wala seen njoolaay wala seen gàttaay. Ku xamul atam kon fii yow solution nga pour man koo wax lan mooy biddiwam, saraxam ak yépp noonu.
Lu leer.
Waaw, ku xam koo xam ne day njort nag ci entre 98, 99 ak koy njort koo xam xamul dara ci at bi ak ku ci xam tuuti, ban moo ci ëpp sens?
Léegi man nit bu ma woyee tey ne ma dama lay Xam damay seetlu.
Seetloo. Waaw, mais xam ma samay at dara.
Xaw ma, dama lay ne d'abord dama laajte ñi nga maasel.
Ñi nga maaseel.
Bu ma amee benn chiffre rek baax na.
Loo ci am baax na, di nga xam fi nga jaar.
Lu ma ci am boo nee de mën naa diw ñoo maase moom de 80 la. Léegi man dinaa jël 3 at laay jël. Man na léegi entretien laay def, damay at bu ne lii ak lii la, nga xool sa bopp.
Nga xool.
Bu génnee après ma boole si photo bi ma tafal la ko, def naa ko ba tey.
Ah, photo da ci bokk, da nga amaale photo ak taay bi.
Voilà, photo bi ak taay bi. Parce que xam nga Jupiter bi alxamisa bu la gouverner alxamisa moo tax nit di am yaram. Boo njoolee ba boo gàttee moom da ngay am yaram. Dégg nga, dama dégg léegi samedi moom da ngay sew njool, xam nga, parce que vidéo bi
Waaw, samedi da ngay sew njool, ok. Saaru petit gi, petit ban année la sax? 86. Ah ok, tigre la.
86 tigre la, mooy c'est le tigre du feu. Léegi tigre du feu, tigre du feu, tigre yëpp aussi, tigre du feu wàllu business, wàllu politique, waa ñoom business rek, parce que ñoom la ñuy ne ñoom souvent sax lu ma leen di conseillé sax, dañuy fexe di dugg si wàllu état, business, en tout cas lijjanti.
Waaw, bëgg na baatu business, bëgg na ko trop sax petit, waaw. Ak anglais. Waaw. Waaw, lijjanti.
Parce que ñoom c'est on appelle ça ñoom ñoo nekk, parce que tigre du feu lu tax mu am xaalis, lu tax moom day réussir, parce que xam nga àll tey bu lakkee mala yi koy bàbb di ñu, parce que moom day rëbb, parce que c'est un carnivore.
Waaw.
Te carnivore àll bu lakkee foo toll di nga mala dañuy daw ba dugg sa gémmiñ du noonu.
Waaw.
Loolu tax le tigre du feu c'est des businessmen.
Waaw.
Loolu tax ñoom souvent sax bu ñu jëflante ak waa ak bu ñu jëflante sur politique, ngay amee politicien fii dugg fii xam lijjanti wala nga voyagé, ñoom ngay gis jékki-jékki rek ñi am lu dul jeex, nga ne waa fi mu jaar, xam nga. Donc loolu tigre du feu ils sont très bien.
Léegi kii sam benn xarit la, boo ma doon xoolal adresse bi nga ma koy xoolal nan lay demee?
Comme par exemple 15 15 Août 109, 14h45.
Léegi ci 69, 15 août 69 dafa nekk lion. 69. Léegi kii déjà 15 août bi déjà dafa nekk lion.
Waaw. Waaw. Lion.
Lion 69, 69 coq la. Kii boo gis di nga gis moom bëgg a solu, bëgg rafet, di gis moom loolu.
Ko bëgg solo, waaw. Waaw. Bëgg na lu rafet, waaw.
Mais lion coq moom souvent ñii généralement bu fekkente ne bés jàpp na bés judd bi amul détriment, kuy am xaalis, kuy am alal la normalement.
Bésu judd bi.
Parce que ñii souvent dañuy bëgg am nag, mais nag fiir nag ak nit ku dëggu, ku mën a dimbali doomu aadama aussi.
Ah.
Lion coq, ils sont très bien, mais lion coq aussi damay ne fekkee ne góor la, bu fekkee góor la, góor la moom moo tax, bu nekkee jigéen moom ku amul xaalis bu ko takk.
Kon maa ngi koy xaaral bisu judd bi, waaw. Ah.
Lion coq nga nekk mu nekk jigéen, yow nga nekk ak baadoola, bu ko takk parce que mu mën a ko yore.
Waaw. Waaw. Munoo ko yore.
Parce que ñoom dañuy bëgg sa, parce que lion xam nga coq bi déjà moom dafa nekk nit ku bëgg famille. Xam nga ñoom dañuy bëgg famille. Parce que ñoom aussi iñaan soxoruñu, mais dañuy fiir, mais aussi dañuy engagement aussi quoi, donc ils sont bien.
Kon daal sama waa ji Mamadou Sow bi moom boo xamee bis boo xamee bisu juddoom rek leneen lu des day gën a leer daal.
Léegi bés juddu bi léegi moo lay won léegi bu juddul détriment.
Ah.
Détriment bi laay xool rek, détriment bi léegi boo xoolee léegi moom léegi 69 bi.
Waaw.
Léegi supposons boo xoolee léegi léegi moom boo xoolee léegi 69 léegi.
Mamadou Sow déglu bu baax, waaw, ca collège Allemagne. Waaw.
Léegi boo addition da ngay ne 1 nga nekk 7.
Waaw.
Léegi moom défi 3 7 la te moom kii déjà.
Moom 15 huitième mois la ah.
Waaw, huitième mois, 15e mois ji jàpp naa pare. Léegi boo xoolee léegi moom boo xoolee défi 3 bi li may ne défi bi 7 la.
Waaw. 7 la.
Dina nekk nit ku gëm Yàlla après quoi.
Waaw.
Spirituel, très spirituel aussi.
Waaw, ku jàpp njàmburam la def moom noonu.
Ku jàpp jaamu xamante ne te kii nee ko moment bii nii fu ñu toll moment bii nii moom bu toogee tëju lu bu mu laaj conseil yu bëri si ay doomu aadama bëri, moom na fexee toog boppam nii rek, boppam jël décision def parce que 7 bu la gouverner lu xelam jox loolu moo gën si moom parce que 7 débat bu la gouverner loolu mooy foofu la numérologie am solo nag parce que numérologie moom moo ñëw changer astrologie, foofu la amee sens.
Waaw. Bu toogee tëju. Bu mu laaj conseil Mamadou Sow dégg nga ko Allemagne ah. Mu toog boppam. Mu jël décision lu ko xel mu jox rek mu def. Ok.
Li ma la défi 3 léegi kii fekk man la damay jàngi léegi jàng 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 alxuraan ba at yi jot rek ma del sëriñ lu mu wax nit ki mu am xelam si xelam, n'est-ce pas?
Ok. Waaw. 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 Ah ah.
Léegi boo jëlee 8 bi léegi entre depuis 28 ans ba muy am 56 ans, 8 moo 8 8 8 8 moo ko gouverner.
Waaw. Waaw.
Te 8 nag pouvoir lay uti xaalis parce que 8 c'est le pouvoir, c'est les finances, n'est-ce pas? Te aussi ku tàlli la, ku baax la, ku mën a mais moom tey léegi moom tey bu fekkee day ndóol lu koy sonal moom si àdduna bu fekkee amul rek da nga koy ne nit ki àdduna bi actuellement fi ñu toll vidéo samedi mooy gouverner, vidéo samedi depuis 2016 ba 52 mooy gouverner.
Ku tàlli la, waaw. Waaw, man damay ñëw Allemagne ñu may jëlale hôtel fay lépp sax. Waaw. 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 Moom Yàlla bu mu ñàkk tey. Waaw. Bidiw samedi mooy gouverner. Ba 52 mooy gouverner.
Donc fii ku ne nit ñi teranga bët la ñu xam teranga biir moom kenn xamu ko. Donc li ma koy conseillé moom lu ko gën sonal si dundam bu nay sonn rek lu muy joxe la quoi, donc day égoïste.
Waaw. Waaw. Naa nay joxe.
Buy joxe non fekkal moom na nga sonn joxe moo tax muy sonn quoi, mais sinon moom ku war a am la quoi, xam nga.
Waaw. Waaw. Joxe moo tax mu sonn. Ok. Ah, mbaa mooy dafa baax day joxe na.
Mais maintenant bu juddee bu fekkente ne daa juddu samedi day sonn, bu laalul samedi moom baax na quoi.
Day sonn. Maa ngi ko doon laaj pour mu wax ah mais samedi daal moo koy sonal bu juddoo samedi.
Samedi moo ko sonal ak bu amee ascendant aussi, bu amee aussi ascendant Verseau tamit day sonn aussi quoi, voilà.
Moom Verseau. Ok, Mamadou Sow, waaw, moom mi ngi taxaw ci boppam waa collège Allemagne bu baax a baax a baax.
Parce que léegi parce que boo xoolee léegi sax même chemin de vie
Ah. Mamadou Sow moo sponsor émission bi ëcc sa émission la, waaw.
donc 6 8 boo jëlee 6 8 ak 7 bi donc mu jox la 4 donc moom chemin de vie 3 la.
6 8 ak 7, waaw. 4. Abonné leen teg, waaw.
Chemin de vie 3 tamit ñii aussi wàllu communication dañ si aay, lépp luy communication, hôtellerie, business yoon, parce que 3 bu la gouverner déjà yow da ngay des fois day neex lool mu wàcc da ngay ñoo nga évoluer quoi.
Dañ ci ay. Day neex lool.
C'est comme si nga jël chaise bu am ñetti tànk, boo toogee bëgg wéeru da ngay daanu, mais da ngay jógaat toogaat encore quoi.
Ñetti tànk. Da ngay jógaat togaat.
Donc ku baax la lion.
Macha Allah, Mamadou Sow kon moo sponsor émission bi, dégg nga li mu wax bu baax a baax boo ma waxee sa jour judd rek.
Bëgg na àdduna de.
Ah, bëgg naa dina moom, waaw, day solu, day lekk lu neex.
Waaw lu weer kay. Man kay man gisuma xam, mais xam naa moom ko bëgg kon yéen ko moom non daa bëgg ñoom moom lu neex, mais aussi noonu lañ baaxee moom.
Non non non, bu ñëwee Dakar hôtel lay dal, du dem fenn, du dem Mamadou Sow. Et puis nag lu ne la yéene Tektal TV day lay jëlal hôtel, sonn ci yow, dafa baax ci nit. Moom bëggul daal nit boo xam ne ko war na laa dimbali te dimbaliwu la. Dafay mel ne ku yori milliard sax ndax xol bu rafet.
Xam nga léegi voilà xam nga vidéo yi léegi boo ko jëlee vidéo léegi dafa am souvent ñaar la am, biti ak biir.
Ak biir.
Biir si bitiw, biir mooy nekk at yi ñoo koy joxe parce que at bu ne am na mala bu koy gouverner ak chiffre bi.
At yi ñoo ko joxe ak chiffre bi.